Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Balla nu juumun bi deew sa ful weer, Sëriñ Fadilu mooy weer wi leen di jox leer banu balla nu juumun.
Macha Allah, addi ji ngeen fen tey yàgg na lool ngeen di ko indi. Mi ngi ñaan nag ci barke borom màggal gi di Serigne Fallou Mbacké, addi ji at mu jot ngeen di ko indi te ànd ak jàmm ak xéwal yaatu te fekk ko fi ci jàmm. Nee na it mi ngi ñaan kenn ku nekk ci yéen ñi ànd ñëw fi tey, mi ngi ñaan lu mu fi indaale ci aajo rek, incha Allah yàlla na Sëriñ Fallu taxaw ca aajo ya ba mu faju. Bu dee jàngoro la, yàlla na Sëriñ Fallu taxaw ca ba saa borom wéral ko ba mel ni mësu ko dal. Ànd bi du tey, yàgg na lool, ngeen wane ci ngor ak jom ak fulla. Macha Allah, at mu jot ngeen laxasaayu gën a takku ba dëgër, def nii ngeen def.
Lil faddilu mislun fala taqiisu himaaran bi jaweedin fa saaraysu. Ni ngeen seere yi fi ak jàngu leen siin baax, Sëriñ Faddilu laay def Sëriñ Tuuba. Sëriñ Faddilu laajal lu la neex laaj, bu Cheikh Bamba di baayam lu ko neex laaj. Sëriñ Faddilu yàññal ku la neex daaj, Cheikh Bamba di baayam dafay yaay ngaaj. Bu lislaam defoon ak pal ngay door xaaj, lu Mbàkke ki mbusoo bee fi daamaas daaj. Falil fadili fadlan falaa yubaalaxal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Soxna Maawa Mbakke, ñu ngi lay nuyu waa daayira bi, ñu ngi lay nuyu ba gën a sell ba gën a kawe, di la siyaara, di la ñaanal fanu gudd wa ànd ak wér, di la ñaanal Mbàkke ñu yàgg la fee fekk lool lool, ay ati ati at, ay téeméeri at yu ànd ak wér, sàmm la sàmm njaboot, yàggal la ci sun kanam ci daraja Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke. Waaye di nuyoo ci tur waa daayira bi yëpp, ñu ngi nii ñëw di siyaare si, di indi seen addiya. Waaw, yéemuñu xeebuñu ko, nga ñaanal leen Mbàkke ñu yàgg la fee fekk. Ku fi indi woon jàngoro yal na ko Yàlla saafara ci daraja Sëñ Fallu. Ku fi indi ñàkk yal na la Yàlla may ci daraja Sëñ Fallu. Ku fi indi ak am yal na la Yàlla yokk ci daraja Sëñ Fallu. Nga ñaanal leen Mbàkke bu baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi ñaan fu ñu toll nag, ñoom it ñu ngi ñaan. Wax dëgg Yàlla di la santit Mbàkke, wax dëgg Yàlla, ndax sunu sëriñ nga di sunu mbokk di lépp lépp doxe nga ko waxe nga ko. Waaw, ku xam soxna Maawa Mbàkke moo xam ne ku yaatal la, bëgg na mbokk, bëgg na donga, bëgg na ñëpp, ñëpp la bëgg daal. Waaw, kon nag Mbàkke dañuy ñaan rek nga yàgg fi lool, ñu yàgg la fee fekk, waaw, ci daraja Sëriñ Touba.
Ci turu soxna Maam Awa Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fadil, ñu ngi leen di ziyaare bu baax ci turam, di yëkkati ay kàddu yu cant, kàddu yu ñaan ci barkeb borom bis bi nga xam ne moo tax ñu daje fi tey. Tax itam ba ngeen jàppee ba tey baw leen. Soxna si nee na mi ngi leen nuyu njëkk, waaye mi ngi am mbégte mu yaatu moo xam ne bokk na ci li nga xam ne moo waral mbégte mi, moo di bokki boppam yi nga xam ne bañ ko jàppee démb ba tey ngeen ànd ak moom bokk gi ba noppi def ko seen bunt ci Sëriñ Fallu. Loolu nee na doyoon na sëkk bu ngeen ca yemoon, doole ca nag ngeen di dajale lu ngeen am bay def sax ba def lu ngeen mënut. Moom xam na ni, yëg na ni seen taxawaay ci moom dara desu ci, mat na sëkk, jot na. Kon nag mu ngi leen di ñaanal ci barkeb borom bis bi di Sëriñ Fallu mi tax ngeen di def lu ngeen ci bëgg rek te fas ko ci, yàlla na jàppandi, yàlla na Sëriñ Fallu jàppandal loola. Dafa bég ci yéen lool ba mën nañ ne kàddu yi Du romb kàddu yi cant, déedéet, du ko weesu, ndax seen teewaay bii yàgg na. Ku miin kër gi miin macha allah seen jotaay bii ak sunu jëwriñ ji nga xam ni moom la ñu àndal di Sëriñ Moustapha Diop, ndax man ci daayira bi laa bokk. Ba ngeen di ñëw ba tey, bu yàgg ba tey yàgg na lool. Ku fi ñëw ci kër gi rek mat na ci seere. Te wax dëgg Yàlla ànd ku ne xam na ni macha allah lu neex la, waaye ànd ak say bokk dara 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 gënu ko, dara dàqu. Soxna si nag loolu gën a dina ko cee neex.
Lii ngeen koy joxe na leen leer na ci loxob sëñ Fallou ngeen ko teg, ndax fowut fowluwut moom, man xam naa ko ci moom bu baax te yàgg nañ. Waaw, soxna Maawa ku ko jàpp na la wér ne li loo ko defal sëñ Fallou nga ko defal, man xam naa ko, ndax doxul ci daray caaxaan, bëggul kuy dox ci daray caaxaan. Waaw, moom xam naa ko bu baax a baax a baax, te du ma gone te yàgg naa ci kër gi. Waaw, te ànd nañ ci yu baree bare, yow xam nga ci dara, yow sëñ Moustapha. Kon nag dama ne bu ngeen doon rëbb daal mel neen xam leen ne sooyu leen.
Mu ñaan ci kattan sëñ Fallu, Yàlla na nga fi yàgg. Maam Awa Mbàkke, Yàlla na nga fi yàgg. Maam Awa Mbàkke, Yàlla na nga fi yàgg.
Yow ziyaara nga Makka, ziyaara Tuuba, su yónneen ba ne ñokket nga bég su booba, ba nga yaaj ña fa teewoon waroon nañoo raam.
Leen di nuyu, mu ngi leen di sant bu baax ci seen teewaay boo xam ni njëkkul tey, yàgg na lool ngeen di ko teew, te at mu jot muy gën a yokk, di gën a mat, di gën a jag, di gën a rafet. Soxna si nee na mi ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu waa daayira bi yëpp, fépp fu membre nekk rek ci quartier Mame Diarra ak ci biir dëkk bi ak biti dëkk bi yëpp. Nee na mi ngi leen di ñaanal bu baax ci barkeb Serigne Fallou, lu ngeen man ci màggalu ren rek bu déwén ñëwee mu rawati. Serigne Fallou mi nga xam ne daal ku ne xam ne ni Serigne Touba gërëm na ko, Yàlla gërëm ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gërëm ko. Nee na moo ngi ñaan loolee Yàlla nañ ko bokk ñun ñëpp jariñu ci barke Serigne Fallou. Te lu ngeen ci fas rek, lu ngeen ci fas rek Yàlla na Serigne Fallou jàpp na loola. Sant na bu baax a baax a baax ci teewaay bi, jërë ngeen jëf. Waa daayira quartier Mame Diarra, waa daayira Guédé it ñoom tam ñëw nañu. Naka noonu kàddu yi ñuy jotal daayira yi nga xam ne ñoo fi teew, ñoom itam wax dëgg Yàlla ndax seen taxawaay ñoom tam yàgg na macha allah. Tey it ma no mu gën a baaxee rek, at mu jot noonu la ñuy ñëwee, at mu jot ñuy gën a dolli ko pas-pas, di gën a dolli ko pastéef, lépp rek ngir jëmmi Sëriñ Fallu ji. Macha allah, dolli na dolli ca nag soxna si nga xam ne dafa baax lool macha allah, ku ko am téye ko ndax ak bëggam lu baax ak fonk mbokk, foo mën a bawoo rek boo ñëwee mu jàpp la macha allah. Ndax Sëriñ Fallu mi nga xam ne ku ne xam ne daa jubóo boromam, Yàlla def mu feeñ ci moom, nga xam loolu nag ñëw di barkeelu ci Sëriñ Fallu ci jëmmam ju tedd ji. Nee na loole na nga xam ni lu ko lu mu fonk la, lu mu yëg la, lu mu jàpp la, te fu mu toll rek mi ngi ñaan ci barkeb Serigne Fallou Mbacké lii ngeen di def, ñu daje jeeg tawfeex Serigne Fallou, day jeeg tawfeex Serigne Touba, ba lépp lu ngeen nekk rek saa borom jàpp na leen ci xéewal yu yaatoo yaatu, ba lu ngeen bëgg a def rek ngeen def ko. At mu jot ngeen di ñëw di ko fekk, di ñëw ci jàmm ànd ak xéewal yu yaatoo yaatoo yaatu, ba oto yi ngeen di warwaay yi ngeen di jël nga xam ne da ngeen koy jël sax di ko fay. Nee na mu ngi ñaan kenn ku ci nekk warwaay yooyu nga am ci boo moomal sa bopp wala yoo moomal sa bopp. Xéewal Sëriñ Fallu mate na ko, xéewal Sëriñ Fallu jote na ko, Yàlla na Sëriñ Fallu teg ko ci seen loxo yéen ñëpp, ñu barkeel ko barke Sëriñ Fallu.
Te jébbal la kurus yañ yoroon di saw jaam, di labbayka tanaama rabban wa sala, ne waa Makka te daanan la nuy si layla. Diyaatuka mimman la zaaru wa tuuba lahum ba'da ma jaaru. Diyaatuka mimman la zaaru wa tuuba lahum ba'da ma.
Bismillahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu leen ñëw di leen ziar bu baax a baax, di leen jaajëfal ak topp gi nga xam ne moo ngeen topp seen bi di Assalaamy TV. Ñoo ngi fii ci waajtaayu màggal Kazu Rajab, di fàttaliku jëmm ju sell bis bi nga xamante ni moom la gane woon àdduna, di Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké, nekkoon ñaareelu xalifa de Serigne Touba. Tey ñoo ngi fii ci Touba gare bu ndaw, fekk si fi doomam muy soxna Maam Awa mu Serigne Fallou Mbacké. Kenn ku nekk xam na ci njabootu Serigne Fallou Mbacké ci suba ba léegi nit ñi ñu ngi fiy ñëw di ziyaare si. Ñoo ngi fii ci waañu soxna Maam Awa Mbacké mu Serigne Fallou Mbacké, ñu fekk fii ay nit yu takk macha allah nekk ci organisation bi. Kenn ku nekk xam na ne màggal organisation moo ko yor. Ñoo ngi fi fekk góor Yàlla ak soxna yi, dañuy daal di dékk suñu micro rek soxna si nga xamante ni moo jiite organisation waañ bu jigéen ñi.
Maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di ñaanal ñëpp ñu teewee Kazu Rajab gi ay ati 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 at ci barke Sëriñ Fallou Mbacké. Di sant suñu sëriñ bi soxna Maawa Mbacké Fallu mu yàgg fi lool te wér, barke xasida yi. Ah, gis nga ni ñu ne ñu ngi ci waañ bi rek fi mu ne nii, reeru kay bi la ñuy togg, xam nga rek pour gan yi ñëw.
Ngir subaam jàmm ñu mën a commencé lépp ci jàmm incha allah. Waaw, ñu togg ñu suñuy reer di xaar gan yi daal. Ñun xam nga moom Yàlla def na ne ñun ñëpp benn lañ, xol yi ànd na, déggoo nañ, te ku ci nekk yaa ngi topp ci jëwriñ bi li mu wax. Wax dëgg Yàlla lépp mat na, ndugg yaa ngi fële, macha allah, lépp daal mat na. Dañuy ànd ñun ñëpp liggéeyandoo ko rek ak xol bu yaatu bu rafet, ndax togg moom xol moo ko yor. Waaw, mais macha allah amul benn problème ndax ñun ñëpp benn lañ. Waaw, liggéey bi mettiwul dara dara dara, ndax lu ñu bëgg la.
Fadaa il ye Sëriñ Falliluy ramoo jaam amul cem su ko lamboo ci yoonu lislaam. Ca xar baax yi fi Cheikh Bamba daa xaray baax le Cheikh Fadilu Mbàkke yi xaraate
Ñun dañoo amul lu dul sëriñ bi, te saa su nekk suñu yitte ci sëriñ bi képp lañ koy jëmale. Ñun nag ñoo féetee ci wàllu waañ bi, ànd koog jëwriñ ñii ak ñii nga gis ñu toog ñëpp, ak jëwriñu soxna yi ci waañ bi, muy soxna Ngóone. Comme ni mu ko waxee rek, lii daal la ñu sas, ñu nekk ci wàllu bernde yi. Ci suba lañ ko tàmbali te dañ koy continuer ba gannaaw suba ngir di teeru gan ñi, di leen berndeel, bëgg kenn ku nekk boo ñëwee nga yëg ne ci bisub Sëriñ Fallou nga ñëw. Ndax Sëriñ Fallou kat moo mooy Sénégal, comme ni mu ko waxee woon. Kon ku fi ñëw rek fii ci kër Soxna Maama moom Sëriñ Fallou, war nga yëg ne fii de fekk Sëriñ Fallou képp nga fekk. Moo tax mu sas ñu waañ bi, ñu nekk fi ak jëwriñ yëpp di comme ni ko Ngoone waxee, amul xàjj ak seen. Kenn ku nekk lii ñuy def nii, kenn ku nekk mën nga ko, waaye dañuy jiital kenn rek na ko doxal, ñëpp topp ci gannaawam. Bu nee jóg leen ñu jóg, bu nee toog leen ñu toog. Fa seene tamit góorgóorlu ci xéewal yi, ci sell gi ak set gi ak lépp, sàmmonteeg moom ba nga xam ne ku gis xéewal yi dana xam ne ñii de def nañ ci seen yitte yëpp ba mu mat. Loolu daal moo ci nekkoon ci ay kàddu yoo xam ne daal mën nañ ko jàllaleegum te ndigalu jëwriñ yi nekk suñu gannaaw, nga xam ne dañu cee jiital rek ñuy wax, waaye ñoom ñooy jëwriñu liggéey bi. Comme ni ko soxna Ngoone waxee it, def nañ lépp luñ mën suñ kéemtalaay kàttan ngir mu jàkk, ngir xéewal yi mën a mucc ayib te sont lool. Loolu daal moo ci suñu liggéey ci wàll wi. Ñu ci santaat Yàlla bu baax a baax a baax, ndax ab dong moom buñ ko sasee wàllum jëm ci xéewal, di ko jox jaam ñi, di ko jox taalibe yi fiy nekk, sant Yàlla rek la war a def. Ndax kenn ku nekk ci ñun xam na ay xéewal ni mu fragile, ni mu xawee doy waar, ndax lu tuuti rek mën na koo yàq. Kon nag farlu geeg booloo geeg xol yu yaatu yi moo ñuy dimbali saa su nekk rek, ba saa su nekk buñ ko defee ñu tase seeg tawfeexi sëriñ bi. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen ñaanal tamit, di leen encourager ci liggéey bi, ndax rafet na. Seetlu nañ tamit saa yuñ nekkee ci waañ bi wala saa yuñ nekkee ci lu mel nii, danañ leen gis ngeen ñëw teew fii di jël image yi di def lu ne. Waaye ñu ngi leen di ñaanal Yàlla li ngeen bëgg seen liggéey, Yàlla na suñu borom defal lu kawe seen njort, Yàlla na raw bépp site ak bépp télé ba mu doon ay télé yu bëri ci barke Serigne Fallou. Sëñ Fallou mën na ko, am na ko, te ñu ngi ko koy ñaan mu ngir mu defal leen ko ci barke weer wi, barke Serigne Fallou. Ñu ngi santaat nañ bu baax a baax.
Sa xam-xam bi nga làmboo xajul ci ay saar, ku déggoon li ma xam ne yaa di muxteer. Fu yudaatu ka faddat li man laanu aya baru ulumin li man daanu xanaa yaa.
Mbàkke, ñun lu ñu indi rek suñu asaka yéene la, waaye dañuy ñaan bu déwénee jàmm ñu gaarale fay oto wàcceel la loo bëgg. Am nañ yéene gileem, milliard, lépp dañ ko yéene, fas yéene liggéeyal waa kër Sëñ Fàllu. Ñaan na si Yàlla yàggal seen taxawaay. Di sant ñëpp nag, mboolem ku nekk soppee Sëriñ Fàllu rek, muy góor muy jigéen, bàyyiwuñ kenn. Ñu lay ñaanal aajo ju fajoon ngurum jub seer ak baat, ndax ku ne ñëwee nga sa jom. Sant naa góor ñëpp ak jigéen ñi, bawuma kenn.
Sëñ Tuubaa moo ñu nar a dimbale boole ñoo Cheikh Mamadou Fadal ñu koy liggéeyal. Yàlla na doon liggéey bi gën ci liggéey yi nag, lu ñu ci lépp Yàlla na doon aw yiw ci barke Sëñ Tuubaa. Ñaanal suñ jëwriñ ja jiitu, lépp moo ko sasoon. Suñ borom Yàlla bu jëfi Yàlla du jëfi doomu aadama, lu Yàlla def kenn mënu ci dara, mais ñu ngi koy ñaanal fam ne Yàlla na ko gënal fii mu jóge. Mu teel a gisanteeg waayam de, ndax bañ na ko alali Sëñ Fall la tudde woon boppam, te Sëñ Fall moom alalam ci wetam rek lay ne. Ñoo ngi lay nuyu soxna si bu baax, di la ñaanal jàmm ak tawfeex. Li ñu la jox rek jàpp ne lu ñu la yéene nga dogal ñu bu déwénee bu ñëw gaari la fi ay oto wàccel la lépp loo xam ne sa xel xalaat na ko ne bëgg nga ko. Sëñ Fall may ñu kattan nga xéewal nga bañ def ko.
Man mii maay coordonnateur daayira bi, Ajaratu yaa say Touba Gueye mi nga xam ne moom la ñuy dollee ñaanal bu baax, Yàlla yokk ay leeram te doole ñu taas ci barkeem ak bàjjan soxna Ndey Tàkku, bàjjanu daara ji. Ñoom itam ndeysaan kenn du leen fàtte, ndax daayira bi daayira boo ñëw ci wet sëñ Ebo mu toog mu wax nga dégg mu ni daayira yi de macha allah yëpp daayira Sëñ Fallu lañ, waaye bii ci laa bokk. Bind na ma ci daayira bii. Ku ne xam ne ne sëñ Ebo ci daayira yëpp la bokk. Ku ne xam ne ne ku yëkkati daayira Sëñ Fallu tax rek sëñ Ebo bokk na ci daayira boobu. Waaye daayira bii Sëñ Abo njabootam gépp macha allah. Waaw, ku ci mel ni soxna Ndey Diop Madina Mbooba mi ngi ci, soxna Mame Bousso Touré moo nekk fii Touba Mosquée mi ngi ci, soxna Oumy Touré marché Ocass mi ngi ci, ak soxna Astu doomam, soxna Astu Mbàkke, moom itam macha allah di suñu wëlëre, di suñu xarit, di suñu lépp, moom itam moo ngi ci daayira bi. Kon daayira bi macha allah, ah ñàkk ci bokk te xam naa kon wóorut moo tax ñun ñëpp ñu ngi ànd daal, moom daal fas yéene nekk ci biir rek, ànd liggéey bi taw ko te du laal suuf. Waaw, moom daal na ko sëñ Abo soññe woon ci kàddu yi ñu barkeelu sëñ Muntaxa Mbàkke xalifa général des mourides, yàlla fi yàgg te wér. Macha allah, kon daayira baa ngi nii soxna si.
Di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, te xam ne yéen xawma yan année ngeen ko daan jébbale, waaye seen jébbale bii tey jii mel na ne sëñ Fallou gën na koo nanguwaat. Waaw, ndax daa ngeen dem ci doomi sëñ Fallou, ay doomi sëñ Fallou. Tey la ko yàlla dogal ci moom mii mu sëñ kii bi teete leen ba ngeen ñëw. Waaw, teete leen ba ngeen ñëw fii, ndax sëñ Fallou kenn du ko wutal promotion. Waaw, man na kanamam, man ginnaawam. Waaw, te soxna say Géey moomee ko sa moomee nga xamante ne moo ko ca la bokkoon, te yàlla dogal mu dem. Keroog bi nga xamante ne wàcc na liggéey, sëñ Mourtala da koo fekkoon ci ngan, waaye sëñ Mourtala dafa wàññeeku ñëw daal di ko taxawu ko, ndax say Géey ko dénkoon boppam ne ko bu ma wàccee nag ma taxaw, sëñ Mourtala ko taxaw. Waaw, te say Géey moom ngay wax noonu, sëñ Mamour Géey baayam mook sama baay dañoo bokkoon nekk ci daara ji, muy nit ku dëgg ku baax, ma xam ko bu baax, xam alaaj Géey ñoom ak ñoom ñooñ ñëpp. Yéen ñi soxna yi am na ñu ma ci xam, waaye nag xaw ma seen tur, waaye bo Tuubaa la dëkk. Kon nag bu ngeen jógee ànd ñëw di siyaare si waa kër sëñ Fallu ba ak si soxna maam Awa mii, dama lay wax ne bu fekkoon du ngeen mbirum rëbb la woon, kon sooyu leen. Waaw, bu ngeen masaan di jam daal, tey ji jam gën ngeen a jam ba kii. Waaw, yàlla na yàgg nag te mu gën a yàgg lool, ba bu ngeen fi ñëw ñun ñëpp ñu bokk yokku, te ngeen yàgg ko fee fekk ñu yàgg ñu fee fekk ñu ci ginnaaw. Waaw, ngeen ñaanal ko nag. Waaw, ngeen ñaanal ko mu wér lool, ndax borom Pastef ngeen. Ndax bu fekkee nit ki lu muy def te amu ca Pastef, amu ca volonté, am na loo xam ne bu ko déggee rek te mosuñu ko caa boole day wàññeeku. Waaye te murit du wàcc, murit day soppi liggéey waaye du wàcc. Waaw, kon nag ya ànd bi yàlla na yàgg lool te wér. Waaw, ci barke sëñ Fallou, te li ngeen ci bëggit na ngeen ko fas. Waaw, te ñaan ko. Waaw, bu ngeen ko bëggee, bu ngeen ko fasee te ñaan ko te dëggu ko, sëñ Fallou moom mën na kanam man ginnaaw.
Balaa feeñ dañu feejug ba tabbi Tuuba, na buur yokku sunu fan ba bun jugee raam, te wom mat ña fi daa xeñ ci yoonu lislaam.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba, yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.